Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen béggee ñuy suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu suñu sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moustarchidine wal Moustarchidaty. Actualité oblige, tey nag ñu ngi fii ci Fiara bi ba tey, ñëw seet si koo xam te ni suñu nit la, suñu frère la, muy Ndiaga, Ndiaga bu Balla Gaye. Relation ak Balla Gaye ñëpp xam nañ ko. Sa Thiès mën nañu wax ni ñoom relation ay amis intime lañ. Gis nag avant combat bi, xam nga mooy loolu, mais duñ ci dugg quoi, day ñëw très rapidement ndax nee na woon garab ba bàyyi si biir ah.
Waaw, bàyyi si biir.
Ah, ñu fas yéene waxtaan ak moom li nga xam te moom mooy actualité bi. Gis nañ Sa Thiès di ko féliciter au passage, recours bi nga xam te ne génn na, moom lañ jox li nga xam te ne moom mooy victoire bi. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci loolu, waxtaan ak ci moom li nga xam te ne moom mooy sotti Reug Reug bi nga xam te ne moom moo joué li nga xam te ne moom mooy polémique bi. Dañ koy bàyyi mu ñëw, ñu dugg ci waxtaan bi. Maa ngi lay ziar, Ndiaga.
Waaw Fatma, ñu ngi leen nuyu bu baax, di la jaajëfal, di am contentement bu baax si yow, di wax ni auzu billah, bisimilah, inna waliyallah. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf la maam Cheikh Ibrahima Fall. Di nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu suñu xalifa généraux yi, di nuyu waa Touba, di nuyu sëñ Mountakha, di ñaan suñu borom guddal aw fanam, wéral cëram, di nuyu Baye Karim, di nuyu suñu sëriñ, sëñ Thierno bu sëñ Mountakha, di ko ziyaara bu baax, di ñaanal suñu mbokk yi nga xam tey ñu ngi jëm Daaru Musi, di leen ñaanal bu baax, lépp lu ñu fay sàkk suñu borom jàppandal ko bu baax ci barke borom Touba. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen dalal jàmm fii ci Fiara bi, ngeen fekk fii suñu place xarit, muy place Maye Ibra Diagne, di ko nuyu moom itam, di ko jaajëfal bu baax.
Ndiaga, ngeen dugg ci combat, mu ne combat boo xamante ni combat bu bari woon coow pendant, avant et après, ci côté préparation bi.
Waaw, metti woon na nag, parce que préparation, préparer Reug Reug moom, ku ne xam na ni yombul, te làmb dafa metti. Làmb avant coow la, après coow la, xam nga. Te Reug dafa nekk champion boo xam ne ñu ngi koy nuyu au passage moom itam, di ko encouragé, di ko ñaanal Yàlla suñu borom ba ma dem beneen combat bu dul waa Géejawaay, suñu borom may ko ci ndam bu sedd guy ci barke yonente bi.
Noonu dundee préparation bi, parce que préparation bi nekkoon na loo xamante ni àdduna ñëpp dañu dafa métti, parce que gis nañ nga xamante ni moom mooy Balla Gaye bëre daanu, ñu ne Sa Thiès moom moo war a relever le défi. Ci côté boobu noonu, nan ngeen ci doon?
Waaw, metti woon na, parce que enjeu boobu rek moo ci nekkan, parce que comme li Balla jógee, Salif war a ñëw dajeeg champion mel ni Reug Reug, loolu mënul yomb. Combat bi nag dañ ko bëggan, fonkoon ko, am fu mu tolloon aussi, am fu mu toll suñu carrière, ñu xam aussi fi mu ñu jëmee. Loolu moo tax ñu nekk ci, xam nga, mu tax ñu bàyyi lu bëri aussi, xam nga, topp li mu war lépp, ñu nekk ci, xam nga, ñaan lu dugg fi ñu war a dugg, def li ñu war a def lépp, entraînement, xam nga, physique bu doy, contact bu doy, xam nga, li war ci làmb yëpp ñu def ko, dugg ci bismillahi Rahmaan, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, loolu kese la.
Ci côté préparation bi, déggoon nañ Salif moom mu ne dafa amoon blessure, mais côté blessure bi nan la demee woon?
Si, bu metti sax, man xam naa si dara, parce que làmb ji, su ma jëmul bi muy dem bay def ay 15 jours, 16 jours yooyu, boobu moom doyoon na waar wax dëgg Yàlla. Mais Salif jàmbaar la, xam nga. Après mu taxaw rek, xam ni affaire làmb yëfu góor la, xam nga, yëfu garmi la, yëfu ngor la, xam nga, mu muñ, xam nga, gérer boppam, xam nga, ñëw bëre, Yàlla may ko ndam. Loolu moom moog làmb ñaan mbër day blessé, day bëre wàll blessure, xam nga, mais Yàlla def na bëre wàll na ko, Yàlla may na ko ndam lu sedd guy, loolu la woon rek.
Ñu gis ni combat bi ci biir géew bi xawoon naa metti tuuti, dem nañ sax gars yi naan est-ce que combat bi dina am. Nan nga gisee ci côté ci biir géew bi combat bi?
Gis nga, bi ñuy déparé golf, su ma juumul, bu dee am ngeen image, Lirou Diane mi ngi génn naan xeexuñu, xuloowuñu. Ma ne ko wëral nga wax ko ñëpp, muy wër dina di annoncé naan xeexuñu, xuloowuñu, xeexuñu, xuloowuñu, xeexuñu xuloowuñu. Coow bi ñun xamal nañ day am. Mais bi mu amee aussi, may remercier Balla Gaye bu baax a baax a baax a baax. C'est un vrai champion, nit la ko waxee, ku dal, ku diñ, ku yaru aussi, ku yar boppam. Keroog dimanche, wallahi làmb ñu mën na toj, parce que liñ ko def noonu, am na beneen mbër bu mag bu mu doon ak fi mu toll si làmb ak li mu liggéeyal làmb, xam nga, ak valeur yi mu nekk si moom, ñu def ko lu mel noonu, war na maîtriser boppam, xam nga, yar boppam ba loolu ba Yàlla def ci ndox mu sedd. Ñu ngi koy yox chapeau, di ko jaajëfal bu baax, di ko remercier, di ko wax ni vraiment mag la joxe si mag bu jara tiitoro la, te ku sonn ci Sa Thiès la. Wallahi ñu koy ñaanal suñu borom mu gën a leeral carrière am. Balla amatul lu muy perte ci làmb, li ko war lépp def na ko, li ko war lépp def na ko. Ñu koy ñaanal suñu borom rek, xam nga, tolof tolofee gàllankoor yi, Yàlla teg ko moom set wicc, xam nga, li nekk ci kanam lépp suñu borom leeral ko.
Kon rafetlu woo li nga xam te ne moom moo am ci digg géew?
Rafetlu ma ko, wallahi rafetlu ma ko de ci camp waa Thiaroye, parce que yaakaar naa ñu ñëpp ay doomu Sénégalais lañ.
Même CNG ñu leen di wax ni bu làmb amatee ñu jël ay seen i matu, gën a jël seen i matukaay, parce que jour bu toll nii, combat bu toll noonu diggante Sa Thiès ak Reug Reug, Sénégal gépp doon ko xaar. Xam nga ñu ñëw bay sat yu mel noonu, yu ñaaw yooyu di fa am, loolu rafetul, loolu rafetul. May wax Reug Reug ni ko na gën a gérer waat encadrement am, xam nga gën leen a dal, xale yi muy àndal mu gën leen a gérer, ñu dal di wax ni làmb benn dimanche la rek, bu jeexee day jeex. Tey suba bi ma gisee image yi jàll, ma gis ko mu kottanteeg Sa Thiès, wallahi suma yaram dafa daw. Dama xam ne noonu rek la war a demee, warul demee neneen. Loolu kese la war a mën a nekk, parce que ñoom ñaar ñëpp ay doomu Sénégal lañ. Reug Reug du malien, du nigérien, Sa Thiès du congolais, du ghanéen, ñoom ñaar ñëpp ay doomu Sénégal lañ. Ndam li génnu Sénégal. Ñuy fili Sa Thiès di encourager Reug Reug, di ko wax ni làmb la rek, xale la, carrière mi ngi si ginnaawam. Démb gis nañ ay sorties yu bëri, mais heureusement ñun comprendre nañu, xam nañ dafa mer. Te may wax staffam aussi, nit boo ko gérer mu nekk xale, mu am ci lu mu jógee, waroo nangu yenn sorties yu bëri yi mu di ko def, parce que day wax ba wax lu mu bëggul wax. Te xam naa ni juum na ci kaddu, te heureusement ki mu ko jëmee wallahi du ko tontu, parce que talu ko sax.
Si lan la juumee?
Non, dama dégg muy indi ay images yoo xam ne si ci côté Balla Gaye. Man loolu dama si xam lu bëri. Balla Gaye pan diiru gàddaay bi man moom ñoo doon nekk, wallahi alazim, pendant 20 heures ba minuit, 1 heure du matin ma dem ñibbi. Deful dara lu ma ëmp. Xam nga loolu ba amoon ñu teg suñu bët.
Kon Reug Reug li mu xamul.
Wallahi amul.
Reug Reug ne expliqué Balla Gaye oto bi mu daan dugg.
Yàlla xam na ni amul laa la wax.
Kon musul yóbbu Balla Gaye sëriñ.
Loolu close waay, nañ bàyyi débat boobu sax, parce que jëmee wuñu fenn.
Yéen ñaar ay ami intime ngeen, te gis nañ ni ba mu waxee.
Yàlla seede na loolu amul. Waaw, loolu moom dama la koy wax, loolu amul.
Nan ngeen ko gérer ak Balla, nan la ko gérer?
Balla mënul dugg ci làmb 2005, 2006, ah, pas même pas 15 ans li mu def ci làmb ak fi mu yóbbu làmb. Bu demee ba dem ba commencé def ci làmb lépp, nekk roi des arènes, xam nga, jël li mu war a jël lépp ci làmb, tolof tolof commencé ñëw, muy dem di nekk ci gàddaay, dem di wàll yaa dem feneen sëriñ. Kon Balla Gaye war nañ ko xolaat. Balla Gaye mooy làmb, Balla mooy làmb, loolu foo ñu nangu ko. Reug Reug xale la, na xam ne xale la, mu nekk si yoonam. Xam nga, wóor na Serigne Salim Mbacke, champion hors pair la, loolu dañ ko ko nangul, kenn bañalu ko ko. Champion la, ndaanaan la, day neexal làmb, bëree mu neex, bu tuusee mu neex. Mais nag na xam li muy wax bu baax ak fi muy wax, parce que wax dafa garaaw. Balla borom njaboot la, xam nga, te nit booy wax si moom da ngay xam li ngay wax bu baax. Même su fekkee loolu dafa am, doomu aadama da ngay am sutura, xam nga. Même bu fekkee loolu dafa am, bu ko waxee ni amatul sens, parce que nit mënoo def lu baax ba pare di ko wax. Loolu kay c'est pas l'appel mu ko doon def, bu dee am na sax.
Te mbër ak mbër séq nañ dara te waxuñu ko.
Balla Gaye li mu dimbali si mbër, ma xam ko man, su toogoon di ko wax tey jii, barke Seydina Muhammad, ñëpp jàpp seen gémmiñ, mais du ko def, du ko def. Kooku kenn la, yorul sax jikkoy mbër, yorul sax jikkoy mbër. Reug Reug nag na defarwaat rek, ñëwaat, incha Allah, làmb gi ci kanamam.
Le fait que mu avoué ne moom moo saaga Balla, loolu ba ngeen ko déggee lan ngeen ko?
Non, loolu ñëpp xam nañu moom moo ko saaga sax, parce que boo ko gisee mu naan ay Balla Gaye bi muy wër di Balla Gaye nen bi mu yor daf ko yor di wër géew bi, Sa Thiès dem mu topp ginnaaw Sa Thiès ak Fallou di wër. Moom coach moo doxee ak Balla Gaye ginnaaw, yër ko ba seen nen bi weq ko, mu naan Balla Gaye bi mu toll dama ko doon jàmm. Loolu du waxu dara, violence amul benn njëriñ. Wër na Serigne Touba Mbacke, Balla ci respect moo ñëw bu fekk fa mu nuyu ko, ni ko Cheikh na ngeen def, Omar Kane ça va, mbaa yaa ngi ci jàmm, nuyoon te ñoom. Mën na ko delloo loolu rek, parce que assalaamu xabla duxul man ba daa bil kalaami xabla salaami, maanaam nuyoo dafa sell rek. Mais Balla Gaye amul dara lu ko Reug Reug di apporter. Mu nuyu ko, mu ñàkk a nuyu, yóbbu ko fenn, dafa rafet rek mu ñëw di ko nuyu ci biir géew. Mais mënoon na ñëw dugg ci géew, def li muy def, génn dem yoonam. Mais da koy wax ni ko suma raq nga, suma frère nga, ñëw nuyu ko, tooñante ak moom, dem yoonam.
Moo gisee booy yi nga xamante ne instant bi ñu ngi fi comme genre grand contre petit, manque de respect bi, ban kii ngay joxe, ban message ngay joxe foofu? Ndax gis nañ ni Balla Gaye, Lac de Guiers 2, ay Gris Bordeaux, Modou Lo, xam nga booy yi ñu ngi ñëw pour war a bëri ak ñoom, mais manque de respect bi nan nga koy
Ba pare may ñaawlu li may gis fan yi ci TikTok bi, muy ay xale yu ndaw ndeysaan ñoo xam si xamuñu dara. Waa Thiaroye waruñu nangu loolu. Ay doomu ja, ay doom, ay seen ay doom lañ, xam nga, seen ay njaboot lañ, nañ yor xale yi. Bécaye Mbaye c'est un quelqu'un boo xam ne si am na loo xam kenn waru teg ci daram, surtout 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 Moustapha Gueye, seen papa la, seen lépp la. Am na loo xam waruñu ko def, même bu ñu leen ko mayeen loolu waruñu nangu di ko def. Xam nga ñoom ay mag lañ, liggéey ci làmb, nekk ay icône làmb. Am na loo xam si waruñu taxaw di ko wax. Ñu ngi koy ñaawlu bu baax. Làmb nag ubbeeku na, kenn mënul kenn. Cour des grands bi gën na yaatu, xam nga. Yàlla baax na, incha Allah.
Reug Reug mu ne gaar gi ba tey mi ngi ko ser. Ah, dégg nañ Lac de Guiers mu ne gaar gi puus na ko caare bu yàgg, te nee na Balla Gaye la ci bëgg a yeb ak ñooñu gaynde gu màgget gi.
Non, gaal gi kal yi dajjeeku na, bu kal yi dajjeeku na, buum yi dagg na. Non, dagg nañ buum yi, yàgg na, dagg nañ jéngi. Ah non, loolu jeex na. Géej waaye kenn du leen takk buumu njaameel, loolu jeex na, barke alxuraan jeex na, loolu c'est fini.
Sa doom ndey fan la jëm? Sa Thiès fu mu jëm?
Sa Thiès pare la moom ubbeeku na. Sa Thiès kenn mëntu ko bañ.
Fi Modou Lo yegg, Sa Thiès fa la yegg. Fi Gris Bordeaux yegg, Sa Thiès fa la yegg. Fi Tapha Tine yegg, Sa Thiès fa la toll. Fi Eumeu Sène toll, fa la Sa Thiès toll. Sa Thiès mi ngi seen biir, kenn mënut ko bañ ci làmb. Wallahi.
Saf nañ te Ndiaga.
Man dama jàpp ni ki mu daan nii guddi yi, kenn ëpp ko coow làmb, muy Reug Reug, kenn ëpp ko coow làmb. Mu ñëw daan ko kay, kon kenn mënut ko bañ ci làmb.
La gis nañ ni li nga xamante ne moom arène nationale, loolu nan nga koy gisee? Gis nañu sànni siège à chaque fois, dañoo dem ba def ko slogan, mais loolu noo ko gisee?
Mais arène nationale tam li fa am aussi, ñu ngi lancé appel ministre bi. Loolu du faute Sa Thiès, du faute Reug Reug, faute arbitrage la. Arbitrage bi yaakaar naa CNG ñoo ko yilif. Kon li am keroog, bu ñu koy ñaawlu, dañuy koy ñaawlu li arbitrage bi def. Xam nga, ñu leen wax ni même li ñu dagg mbëri métti na trop, parce que du seen coobare. Sa Thiès dafa ñëwoon pour bëre daan ñibbi, mu ñëw bëre daan, ñu xañ ko ndamam ba li am am. Keroog laa mus a gis ay annexe loge ak loge bi yëpp booy di dagg siège yi rouge yi di ko sànni ci biir stade. Te loolu kenn mosu gis. Bu njëkk pa vert yi lañ ñoo seen ak zone ñu koy dagg di ko sànni, mais keroog amul fenn foo taxaw ci stade bi, ñëpp dañu contesté, xam ni Sa Thiès dafa daan Reug Reug jël bu leer naññ bu kenn dul werante bali am am. Loolu rek moo waral loolu. Ñu ngi ciy jégalu bu baax nag, xam nga, di ci masaw képp ku ci am blessure wala ku ci gaañ kër stade, ñu ngi lay masaw bu baax, di jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Ñi ci kaawoon nag, ñoo xam te ni Reug Reug lañ joxoon victoire, est-ce que ñooñu jox nañ leen seen?
Mais xam nga, kaaw moom man mënuma ci sori, parce que dañ ni comme am na kaaw yoo xam dañ naan arbitre le maître du terrain, ñoom ci loolu lañ ko teg. Mais keroog làmb, képp ku ci kaawoon war nga am ngoruk dem joxe ki nga kaawoon, parce que Sa Thiès dafa daan Reug Reug jël bu leer naññi. Làmb ji du quatre appuis, man bëgguma ñu naan at quatre appuis. Sa Thiès dafa daan Reug Reug jël bu leer naññi, quatre appuis amul foofu, jël moo fa am, dafa daanu. Du quatre appuis bu ñu fi nekk di salte naan quatre appuis yooyu, Reug Reug dafa daanu.
Face to face suspendu, nan nga ko déggee?
Suspendre kan?
Face to face yi nga xam te ne dañ ko suspendre.
Face to face yi doon am ci làmb yi.
Waaw, léegi dañ ko suspendre pour l'instant.
Ah, amatul.
Comme Sa Thiès ak Reug Reug ba dafa amoon sotti tey gàllaaj, léegi dañ ko suspendre pour l'instant, loolu nan nga koy déggee?
Comprendre ma li nga wax de.
Face to face yi nga xam te ne jàkkaarloo mbër ak mbër.
Ah, mbër ak mbër, maanaam bu ñu waree dem ba làmb ji jige si ñu war di jàkkaarloo. Mais loolu mën na ñàkk, mën nañ def bu làmb desetee 2 semaines, 3 semaines, ñu bàyyi mbër bi. Bu dee Sa Thiès ak Tapha Tine la, Tapha Tine nekk Bawol, Sa Thiès nekk Géejawaay, ñu wax joxante.
Mais le fait que CNG ne dañ koy suspendre. Dañ koy arrêté, waaw.
Ah. Mais buñ ko arrêté, am na leen lu fi war a mën a nekk, comme li ma la wax noonu rek, war nañ mën a def plateau Bawol, def ko Géejawaay.
Genre triplex yooyu.
Mu nekk triplex, parce que technologie yegg na foofu.
Avenir Balla Gaye bi.
Balla Gaye numéro 2, may wax doomu aadama yi ni leen ñi jeexal ñi ngi ci armée di tëdd. Balla xale la, doomu jàmbur la, gëm na boppam, bëgg na li muy def te mën na ko. Ñun nag xam nañ fi Balla Gaye jëm, xam nañ fi mu jëm, te incha Allah rabbi le retour Balla Gaye nañ ko xaar, incha Allah.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Kon li ma la wax rek, actualité oblige, ñu dalaloon ko Ndiaga, mu nekk comme te wax dëgg Yàlla amul jot, mais suñu partenaire la. Xam man moom damaa laqale, gis ngeen laqale bi rek moo loolu mooy wër di ko nuyuwaat bu baax a baax. Moom ñëpp xam nañ relation am ak Balla Gaye, loolu nekkul tey, relation am ak Sa Thiès. Di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax, Yàlla bàyyi ko moom suñu kanam, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Di ko wax lan mooy sa kàddu gu mujj.
Waaw, di santaat Yàlla bu baax rek, di julliwaat ci yonante bi, di sant Serigne Touba suñu yaakaar tey ak ëllëg, di am contentement ak mbégte bu baax, di ziyaare ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di wax ni kàddu gi lu ci jub rek suñu borom la, lu ci dëng suñu matadi la. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di ziyaare ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal Sa Thiès bu baax encore une fois, di ko wax ni Salif Sakho jërëjëf, gàcce ngalaama.
Kontaan.
Jokkoo njal, jaajëf.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay.